Ak balante yi ñëw leen ci kaw ma xool.
Mooy caravane DG Mamadou Faye di directeur Petrosen. Waaw, direction Kër Laman, direction Kër Laman. Waaw, bii mooy convoi DG Mamadou Faye di directeur Petrosen. Dañ mayante distance ah. Waaw. Ça, c'est la caravane du DG Mamadou Faye, le directeur du Petrosen, le pétrole du Sénégal. Moom moo ñëw di leen nuyu. Waaw, ñu ngi dem en direction de Kër Laman. Waaw, dëkku Labay Samb. Waa kër Malamine Tidiane, dëkk monsieur Mor Seck. Waa kër Malamine Tidiane nuyu nañ leen. Waa kër Malamine Tidiane nuyu nañ leen. Ñu ngi ziar suñu mbokk Mor Seck. Ñu ngi ziar suñu mbokk Mor Seck. Waa kër Malamine nuyu nañ leen. Dañu xaaragum. Waaw, waa kër Malamine Tidiane nuyu nañ leen, ziare leen. Waa kër Malamine génn leen. Waa merci. Fii fiefu kër Malamine Tidiane, dëkku Mor Seck, di xarit ci Diaway Diallo. Merci beaucoup John, mon frère John.
Sëñ bu mag bi Gora Mboup ne nañ la salaamaaleykum. Papa Diouf moo ànd ak ki nga xam bu ñu ñàkkee saas nag ba ñun commune Sindia joxuñu suñu commune ku am les compétences, gëm leen ni ñun perte nañ. Sama yóbbaay jaar naa la donte ki nga xam ni ñun ñoo waroon daw ci moom ne ko am teel ñu, moom mu wëlbatikuwaat pour laaj ñu, waruñu xaar.
Dans la zone Dior aussi, ñu mel ni kilifa yu mel ni Wali. Ana Wali? Wali da nga war a feeñ.
Solo bokk fi boru fi seen mbaadaan. Donc gis nga enseignement bi rek mooy loolu. Donc ñuy jox tonton Mansour mu def ñaan, ñu commencé ak bismillah, yeggale ak alhamdulilah.
Na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي لا سمين إلى يوم الدين.
ببركة قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على سيدنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu. Tonton Ndiouga, ñu jox la rek nga dalal say gan au nom de la coalition And Wallu Suñu Gox.
Waaw, yàgg nay am nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag délégué bi nga xamante ni tey ko mouvement bi nga xamante ni tey ki ko jiite mooy DG Mamadou Faye. Ah, defe naa ni ñaari yoonam ngi fii muy ñëw fii. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm di leen dalal jàmm. Waaw, fii nag Kër Malamine Tidiane, defe naa ni du jaratul sax daanaka mën leen ko wax, ndax la ngeen fa bàyyi woon rek moo fi nekk ba tey. Waaw, doon nañu ñoo xamante ni tey benn bopp lañu. Bañ na ko ba amoon am nañ fi benn association boo xamante ni ñu ngi ko tuddee ñawoon fawoon. Waaw, mu leer ñëpp. Waaw, bi ngeen ñëwee fii saafonte nañu, wax nañ leen li nga xamante ni moo ñu naqari. Ah, ba ngeen dégg ko ci am nañ ci yaakaar ci DG Mamadou Faye que ni heure bu ko Yàlla joxee li nga xamante ni moom nañuy yóotu di ko yóotule, bu keroogee lépp dana leer. Waaw, ah, wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi ñu ngi nii, fulla, ngor, fayda, nangoo liggéey, moom laa leen xamal. Waaw, ah, ba tax na tey jii ñoom it lenn rek laa am ci loo xamante ni dama leen koy ñaax di leen ko kii bis bu nekk. Ba tey ci suba bi may defaat tour moo ci mujj. Waaw, ah, gis ngeen am na ay ñooñ yoo xamante ni dañuy ñëw ci seen biir di am luñ leen di indi loo xamante ni loola du dara, dañ leen koo jox pour séddale leen ko, ñu yëkkati lan ci kii jox leen lan leen cay dompal doonu sax asaka. Naxe rek, naxe dong moo leen tax a jóg. Gis nga nag mbir yi na tege fu wóor. Léegi jamono dafa changé, jamono day dox, doomu aadama yi dañuy dox, nit ñi xam-xam yi day yokku. Waaw, kon nag nit su ñëwee tuur la loo xamante ni dañ ko ko jox pour mu di la neexale, day ñëw ci comp tuuti dugub ni nii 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 kur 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 dinaa ñëw nag passé nañ ko de. Nun ku ñu liggéeyal suñu commune bi la ñu bëgg, moom la ñu bëgg, ndax amuñu lu dul commune bi. Puisque wax dëgg Yàlla, xoolal éclairage public bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi, lu ci mujj am na ay nit yoo xamante ni dama leen a corfati ñuy wax naan pour yéen ngeen di cotiser pour taalal ko suñu bopp. Njóge nag cotiser wul de, ndax mënuma ko, commune bi la war na ko def, su ko mënu na ma abal keneen ki ko man ñëw def ko. Waaw, nun loolu ci la ñu taxaw. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Ah, di sant Jaawaay Jàll mi nga xamante ni ñun ak moom la démb ba tey ak suba ak ginnaaw suba. Waaw, wax dëgg Yàlla taxawaayam mat na ci biir dëkk bi, fonk nañu, téye nañu. Waaw, ci lépp nag laa lay wax nii, mu ngi feddale kóllëre carrément. Ah, kontaan nañ ci moom, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ma dikke aussi wax dëgg Yàlla moom it bàyyiwuñu, jàmbaar la, jàmbaar la ci waar wi. Te nun waar wi képp ku ci nekk jàmbaar rek da ngay doon suñu xarit, ndax nun liggéey la ñu xam, ku ñu jàppale ñu liggéey, ku ko man yaakaar nañ ko ci, gis nañ ko ci moom. Ndax it wax dëgg Yàlla nit su fekkente dafa am fulla am fayda, bañ kenn yeb ko, nga jiiteloo ko dara pendant 5 ans mu di ko jiite ci kenn mosu ko duut baaraam, ak réew mi ni mu toll jeexaat yeeg affaire yi meeg man de mosuma taal rajo dégg Mamadou Faye. Waaw, 8 ans, 10 ans, 9 ans, voilà mi ngi noonu. Donc kon 9 ans kon nag waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla mbir mi moom nan ñaan Yàlla rek Yàlla defal na lu ñu bëgg. Waaw, ok, merci, je vous remercie beaucoup.
Di ziare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di jël nuyoo mag ñi di ko teg ci suñu papa Mansour Fall mii toog, mu jàll leen ñu ko mag ñi ñëpp. Di jël nuyoo jigéen ñi rek teg ko ci sama loxo yaayu bopp muy Tata Nogoy Diagne mii toog. Tey nag bu ma fi jàppee micro di wax, ñu bëri mun nañu wax lan moo tax, waaye su ma leeralee tuuti ñu xam ne war naa fee wax. Parce que nag dafay am tuuti fu may commencer, mënuma fee tënk kàddu te waxuma ci sama papa Cheikh Tidiane Seck. Xam naa ni bu fi nekkoon day ànd ak ñun ci liggéey bi ñu nekk.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna. Jilax amoon na jamono laataa muy ñëw, trois élèves moo fi doon admis. Ñun suñu génération, mu ñëw nekk directeur bi, ñu am 27 admis. Loolu Cheikh Tidiane Seck moo ko def Jilax. Kon ku fi yor micro biir Jilax rek, waxatuma laa Kër Malamine gii, war ngaa tudd turam. Dafa des suñu xol ñun. Kër Malamine tam mu am fi cër bu rëy. Yaa nogoy mii sama yaayu bopp la, dama ko jël safoo ko, def ko sama yaay. Yaay Fatma Ba di sama wolore yaay. Tey bu sama yaay làqu woon, tey bu ma fi ñëwee ci moom, war naa koo diis soxla ya ma daan diis sama yaay. Kon fii dama fee war a wax, waaye dañu ni lu jiin njàkk nag am na lu waral Lamine Mbuub muy sama frère di sama promotionnaire, ñoo amandoo fii baccalauréat. Yàlla dogal tey bésu tey moo waroon a yore micro fii pour taxaw ci jeunesse su Kër Malamine Tidiane. Mu sori loolu nekk Kaolack. Démb laa doon discuter ak moom, mu ni ma maa ngi seen ginnaaw tey ba suba. Te jeunesse bu jar a bàyyee xel la. Jilax fu mu wax ñëpp déglu ko. Yaakaar naa directeur général fekkoon nga ko fii keroog, mu tenir fi discours bu ama ama am solo. Gone yooyu dafa mat a bàyyee xel. Bu ma génnee ci cadre sama papa Cheikh Tidiane mi ma wax sànq, Lamine Mbuub rek war naa mun a tax nit votel coalition bi à 100 % ici à Kër Malamine, parce que jàpp naa ni coalition bi bu gagné, ñàkkul fayda, ñàkk fayda bu tax ñuy defar dëkk yëpp bàyyi Kër Malamine Tidiane. Jeune bu am fula la, jeune bu am compétence, jeune bu xam fu muy teg tànkam la. Kon na ko ñëpp bàyyee xel. Fi may jeexale mooy ci li ma wax sànq nii, bu ma fi waxee war naa fee wax. Dafa am doléance yoo xam ne dama koo teniroon, jagleel ko DG. Ma ni ko Kër Malamine Tidiane, bu fekkee am nañu rajo sax ci seen jàkke ji, da nga fay def rajo, bu dul dara di Lamine Mbuub. Doléance yooyu wax naa ko ko keroog te Lamine fekkewu ko. Kon fii war naa fee wax, fii mooy sama lépp. Di leen ñaanal nag au soir du 23, carte baa ngi nii, am gaal gi ak étoile bële, étoile yële ngeen di gis ak micro bi, DG Mamadou Faye moo ko moom. Ngeen votel ko massivement, mu changé Djilakh, incha Allahu rabbi, parce que li fi nekk baaxul. Thierno Diagne nag dafa am message bu ñu lancé ñun waa zone Dior. Mu ni ñun ay ginaar lañu, dugubam lay yor bàyyi ba élection jub si, mu ni ñu am leen ñu votel ko. Mooy lan? 10 000 yi muy jox nit ñi, yooyu la nar a ñu indiwaat zone Dior di ñu ko naxee. Ñun duñu ko nangu. Bu la jëndalee saaku ceeb ren, du la ko jëndal déwén. Te Kër Malamine ay gor ñoo fi ne, ay liggéeykat a fi ne, ñu gëm seen bopp ñoo fi ne. Kon yaakaar naa kenn waru leen a jënd ci lu mu mën a doon. Beneen bu ci des, directeur général, dama lay ñaan jigéen ñi nga jàppale leen ci 3F yi nga wax, mooy formation, formalisation ak financement. Nga financé leen, parce que boo leen financé dinañu dem. Wax ju gudd na lool, waaye foofu laa koy tënk, di jaajëfal ñëpp, di nuyu délégation bi yëpp, parce que foofu laa waroon a njëkkee, waaye bés bi moo ma toll foofu. Jërëjëf directeur général, merci beaucoup.
Merci, kaddu yi am na solo lool. Daa waaye t-shirt yooyu, booy dem jour vote ba, bul ko yóbbaale. Booy dem di dem. Merci DJ, yaramam daa tàng. Donc bu ngeen di dem, bu ngeen ko yóbbaalee, bu ngeen duggee rek dañ naan ñii am na fu ñu far, te boobaa dañuy xaw a day teel vote bi. Léegi bu ngeen dem daal, sañse leen ba rafet. Même am na ay tissus yoo xam ne dina ñëw, yoo xam ne ci coalition bi la, yooyu tamit bu leen ko sol. Sol leen seen yére yi ngeen daan sol, yu ngeen dem sañse ba rafet, teel a xëy, teel a voté, résultat yi génn, ñu jubilé. Vive le directeur général de Petros. Donc ñu jublu ci waxtaan toujours. Sànq Modou mu may dey monsieur Diouf boo xamante ne ràññee nañ ko trop, muy liggéey liggéey bu am solo au niveau de la zone Dior ci wàllu éducation. Mu am benn projet boo nga xamante ne mu ngi koy démarché, ñu bëggoon rek mu ñëw.
Ñëpp jigéen ñi, xëy na ñu bëri duñ ma xam, mais seen doom yi xam nañ ma. Man monsieur Diouf, ten tubaab laa dëkk, fa laay dëkk, mais jàngalekat laa. École yu bëri zone Dior, Yàlla dogal na si man la jaar ñu ubbi ko ba muy dox. Dafa am benn projet boo xamante ni daaw jéeg bu ñu nekk Ngeko Kër Séddale di dalal ay élèves, benn centre bu mag. Centre boobu, élèves yi dëkkul campement ñoo fay dem di jànge. Centre bi moo lay jox fi ngay fanaan, di lay jox añ, reer, ndekki.
Centre bi, buñ ko bëggee commune Sindia, ñu xool Djilakh nu mu soree ak yëpp, dem ci Thierno Diagne, dem ne ko dañoo bëgg demande. Thierno Diagne recevoir leen, joxu leen kii ba amuñu kii ba centre boobu dañ ko yóbbu Casamance. Man personnellement ak délégation bu ma àndaloon, borom centre bi ñëw na ren dem fa. Donc ma xamal ko ne nag ñu ngi dem ci élection, mu nee ñu candidat bi ñëw bu gañee bu accepté joxe su fi ñu fa accepté ànd ak ñun, dinañu tabaxal centre boobu, moom moo koy financé tabax ko pour l'intérêt de seen doom yi nga xam ñu ngi fii di dem ba Teen Tubaab di nekk ci kër yi. Je crois que ni li ma seen doom yëpp ma xam fii, li ma leen di ñaanal nag, DG Mamadou Faye, bu ñu ko waxee projet boobu bokk na ci ses phares yi nga xamante numéro 1 yi mu mbëkk njëkk a placé, parce que gis na distance entre Djilakh ak le lycée de Teen Tubaab, te bëgg na fi ressources humaines bu baax. Léegi nag ñun liggéey yooyu la ñu xam, ñëw def loo xam day indi njëriñ. Centre boobu bu amee, doomu Teen Tubaab du fa nekk, doomu Jilaax moo fay nekk. Waa Jilaax yi ñoo jóge fii di fa dem di fa jàngi. Léegi nag ci gàttal rek, yéen doo leen joxe dara, xale bi fa lay fanaan, oto moo koy jël si di ko indi. Am na place pour góor, am place pour jigéen, am ñu koy surveiller. Ñi fi nekk am na ñu xam centre bi, am na bu am campement Ngeko, man ci lycée bi laa nekk. Léegi ma leen di ñaan ngeen may doole Mamadou Faye pour rien que centre boobu boo amee mu nekk seen njëriñu doom ba les réussir, ñu bàyyi xale yi ñuy jógal ci kër yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Waaw, ah, jërëjëf, merci.
Coono bi ba ngeen egsi ba fii, ndax Kër Malamine sore na lool, waaye Jaawo mii dafay yàgg a ñëw. Kon nag ku mu am dana la fi indi. Te ñun ñii dañuy jigéen ñoo xam ne ñu takku lañu, ñu àndandoo ak sunuy goro ñépp, bëgg dëkk bi, bëgg Seex Sekk, bëgg Mor Fall, bëgg Aminta Seck mi nga xam mooy seen rak, ñu ànd ak moom. Kon nag Jaawo mii bu ñëwee fii, balaa dugg fenn dafa dugg tëgg, génn tëgg, dugg fii. Kon nag Jaawo kum fii indi dan la jàppale, inshallah 100% lañ lay jàppale, Jaawo Jàllo. Waaw, inshallah danañ la wateel wate bu rafet bi ñu daan watee. Watee loolu nañ la ko fi mu rafet lool. Xëy na feneen la, waaye danañ la defal ba mu baax.
Jërëjëf.
Waaw, sant nañ la, gërëm nañ la yéen ñëpp.
Ah maman, engagement bi rëy na. Donc ñu continuer waxtaan wi di jox kàddu gi kilifa la si ñun, muy le principal, Prince Mor.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di dalal, ñu ngi jiital ci nuyu bi DG Mamadou Faye bi nga xam ne bi tey laa koy soog a gis ba léegi ni joxanteeguñ loxo sax. Di ci teg président Diawé Diallo, ànd Suxali Sindia, président ànd Suxali Sindia, ñu yàgg a liggéey. Di ci teg ñi ci des ñëpp, Daouda Diouf di suñu collègue, ñu yàgg lool, bokkoon fu ñu nekkoon, yàgg a liggéey ci syndicat bi, ci parti. Bon, sama waa ji di monsieur Faye, ñu nekkandoo ci moom itam ci commission examen yi, fu xaw a sori sax Fissel la, defe naa ni fi ñu mujj siège ensemble. Mu nekkoon président de jury, mu nekk fa yore secrétariat bi ak suñu rakk yi, suñu doom Ousmane Dione, Wali, et cetera. Ñi ngi nuyu suñu jigéen ñi, ñoom laay jiital bala may ci teg suñu kilifa yi, parce que seen taxawaay dafa yàgg rafet ci dëkk bi. Ki leen jiite di seen mag di Mati Tall, moom moo naroon wax sax, mais mu ne noonu nañ ko jox Aminta Fall mu wax. Ñoom ñëpp daal dañuy rafetlu seen taxawaay, parce que dama naan toujours jigéen gënu leen. Man de gisuma ci gox bi, gisuma ci Sénégal fi mu nekk nii jigéen ñoo xam ni pour man ñoo gën suñu jigéen ñi. Wallaahi, te Yàlla rek tax may wax. Waaw, seen taxawaay dafa mas a rafet. Ñuy ay nit ñu jub, ñu nangoo liggéey, ñu bëgg njaboot, ñu juboo, ñu bëgg jàppale seeni jëkkër ak seeni doom. Loolu ca la ñu mas a taxaw, bëgg nag seen dëkk. Bëgg googu ñu bëgg seen dëkk nag moo tax tey Jii képp ku ñu yaakaar ni war naa mën a jàppale gox bi, kooku dañ lay jàppale ba keroog ñu gis le contraire. Loolu moo waral bi ñu leen joxoñee Diawé Diallo, Cheikh suñu mag yi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu bokk ndey ak baay. Moom moo taxoon ñun ñëpp ñu jàpp Diawé mi. Moom moo tax ñu jël, parce que fu mu mas a joxoñ rek daanaka ñëpp ànd ceeg moom, ndax taxawaayam mu amoon ci dëkk bi. Moo tax Diawé moom fu mu joxoñ foofu la ñuy jublu. Bi mu joxoñee Mamadou Faye, teguñ ci baat. Man Mamadou Faye maa ngi koy soog a gis tey, wallahi. Mais xam nañ ni Diawé du jàpp ku wóorul, du jàpp ku dëgërul, du jàpp koo xam ne kii amul ci moom yaakaar. Loolu xam nañ ko ci moom. Ba tax na Mamadou Faye dañoo am ci moom yaakaar à 100 %, di ko ñaanal Yàlla defal ko li mu yóotu ci gox bi, Yàlla ko Yàlla defal, parce que am nañ yaakaar mu développer zone bi. Suñu commune bi dafa mas a tumuranke. Fi ci gën a tumuranke nag, defe naa ne mooy zone Dior bi, surtout Jilaax. Ñun dañu am revendication boo xam ne depuis indépendance dañu koy jooy, suñuy baay daan ko jooy ba tey ñoom ñëpp presque dem nañu, suñuy mag di ko jooy ba fi mu nekk ñun ñu ko jooy. Mooy la route bi jóge Mbour jaar Kër Malamine, Jilaax gi dem wuti Taseet. Loolu dañ koo yàgg a jooy te xam nañ ni seen man-man eggul foofu. Loolu du lu ñuy xalaat ñoom. Ñoom la ñuy xalaat, xam nañ ko, mooy yu jaay suuf, réfectionner ay salle de classe, jox xaalis ñi, jënd ay bool, di ko naxee nit ñi. Foofu la seen vision yam. Duñ leen ko jàppee nag, parce que aussi yëf yi dafa laaj tuuti xam-xam. Ku mel ne DG Mamadou Faye jiite ay société bu mel ne Petrosen, am une vision nationale, internationale, ku mel noonu la ñu mën a dénk suñu commune pour am yaakaar mu développé. Route bi nga xam ne moo nekk fële Guéréo, ñun xam nañ taxawaay bi mu ci amoon. Tey ji su Yàlla defee tey mu réalisé wu, ku ne xam nañ ni taxawaay moo tax loolee mu def Guéréo. Bëgg nañ ko ci Mbuur fi, diggante bii, diggante Mbuur, Jilaax, au moins Mbuur ak Jilaax mu désenclavé wu. Xëy na yeneen commune, maire de commune yi danañu jéem lijjanti Jilaax ba dem wuti Taseet, mais bëgg nañu ko désenclavé Jilaax. Bëgg nañu suñ jógee Mbuur def 15 minutes ñëw. Man tey jii suma oto mënu ma ko fi indi ndax suuf si, dama loué oto bi may ñëw, wallahi, te paanul. Mais xam naa ne yoon wi bari na suuf, bari suuf boo xam ni mais oto mënu ma ko fi indi, c'est risqué. D'ailleurs yéen bi ngeen ñëw léegi rendre ngeen ci compte léegi rek, seen oto ngiroo na fii te oto bu bees tàq la. Pour wan ni problème mu yoon dañ koo am, te ku ne xam na ne infrastructure mooy développé dëkk, infrastructure mooy yore dëkk. Tey jii su yoon yu baaxoon, jigéen ñi dañuy seen jàmbaar yëpp dañuy sonn lool, parce que dañuy def commerce, dem di duggi Mbuur, di dugg di ñëw, sedd leen dugub yi. Mais loolu dafay metti suñu ko dee xëy di def, parce que da nga xëy dem géej, bëgg a demaat, muusante rang ci oto yi bala ngay agsi fi daanaka bi di jot. Loolu lépp tey su yoon bi baaxoon, non seulement li ngay fay du bari, peut-être soo fayee sax 100 francs mën ngaa dem Mbuur, te aussi da nga gagner du temps. Donc loolu ñuy ñaan, xam naa ni commune bi amul moyen bu mu defaree route xëy na, waaye xam nañ ni say relation, sa expertise may na la nga def peser sur la balance ba yoon boobu tey état bi réalisé ko. Man ci yow laa ko yaakaar, ñun ñëpp ci yow lañ ko yaakaar. Moo tax dañu lay ñaanal nga nekk à la tête de la commune de Sindia. Ñi ngi donc nuyu suñu grand yi, Pape Seck di suñu xalif, Mansour Fall, Ndiaga Niang, Ali Mboup, Pape Diagne. Vraiment ñoom ñooy suñuy mag, ñooy suñuy mag. Lépp lu nu man, lu nu xam, ñoom ñi ci seen ginnaaw lañ nekk. Te gëm naa ni fii de, xawma ban dëkk ci Jilaax bi ban amoo, mais fii gëm naa ni Mamadou Faye dana fi am 90 %. Bis bu ñu wote ba ca ngoon, 100 yi wote, wóor na ma ne Mamadou Faye mooy am 90 yi. Parce que nag ñun ñii di wax quand même am na lu nu fi xaw a tekki tuuti, am na lu nu fi xaw a wane tuuti, wax dëgg Yàlla. Ba tax na su ma tey su ma taxawee ñaan jigéen ñii ne la wote leen Mamadou Faye, man wóor na ma ne 90 % ou 99 même dañu wote Mamadou Faye, wallahi. Moo tax ce jour baa, ngir Yàlla, su ngeen xëyee le matin, carte baa ngi ni, bu leen ko jaawale mukk. Na ngeen ko xool ba mu leer naññ. Defe naa ni seen naa ci bon mi ngi nii daal, na ngeen ko xool ba xàmmee ko rek. Le jour J na ngeen ko jël dugal ko ci urne bi, dem jàpp seen njaamur, bu leen xuloo, bu leen xeex, bu leen werante. Su ngeen ko defee du ngeen ko réccu, danañ kontaan ci yéen.
Yàlla kontaan ci ñun, parce que Yàlla aussi nag danoo sant nag ñuy wut njiit lu baax nag. Su la wóoree ni imam bii lay jiite matul imam, nga nekk ci ginnaaw di julli, la ngay julli dem fenn. Ah, yow wóor na ki matul imam, nga koy bàyyi mu lay jiital, mais kooku su jullee dem fenn. C'est la même chose, nga wut koo xam ne kii wóor na li amul xam-xam, jubul, nga koy jiital ci ab commune, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Te ñii fi nekkoon waree nañu seenu télé, waree nañu seen njubadi. Suufu Jilaax yaa ngi ni ak yeneen yoo xam ne yëpp moo nañ ko cité, mais temps bi mayuñu ko. Donc daal ñu ngi leen di remercier, ah, di jéggulu xëy na suñu dérapé aussi, ñu xam ne rek bon ñàkk mën a wax ci mbooloo la. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Merci, merci Didier. Di yëkkati nuyoo bu gën a kawe, tekk ci loxo chef de village ak imam. Léegi di wax ne li ñu leen waxoon du dara dañu ci suñu engagement su commencement ba léegi, dara dañu ci. Xam nañu ñi fi nekk liggéeyuñu dara. Di wax ne ñun dañu ñëw pour liggéey, pour firnde leen ko. Jawaay mii bëggoon na nekk candidat, mais bi ma gisee mu taxaw la ne kat comme sama relation politique ni ki noonu ñeneen ak ñeneen. Di leen wax ne ñun jëm ci jigéen ñi commencé, dañu bëgg formation, dañu leen defal formation, def leen ay créer leen ay GIE ñu mën a am ci financement yi, mooy formation, formalisation, financement ak encadrement. Loolu dañu koy def nu mu gën a gaawee. Am na dëkk yoo xam ne sax commencé nañu liggéey ci loolu. Te fii di ñaax fii ci waa dëkk bi, bu fekkee mën nañu commencé jàppale jigéen ñi ci loolu, ñu commencé tabax. Parce que Mamadou Diouf mii fan yi passé waxtaan nañu, mu jël ay groupement yu bari indil ma ko. Loolu dinaa ci taxaw fan yi. Loolu bokkul ak dara élection yi. Di leen wax ne élection yi am ñu def ko, mu ñàkk am ñu def ko. Waaw, di wax ne aussi jëm ci xale yi, école yi, xam nañu ni zone Dior mel, dugg nañu ci dëkk yëpp, xam nañu ne dëkk yu bari dañuy am problème pour seen doom jóge jàngi ci école yi, dëgg soroyaay bi. Dinañu fexe yi taxawal fi ay CM yu bari def lii yoon mooy maire bi jàppale ko. Ñu ñëw ci centre d'état civil. Léegi ku soxla këyit da ngay jóge fii ba Sindia. Bëgg nañu bu ñu toogee ci jëkk fan yi jëkk fii ci Teen Tubaab ñu def fa centre civil secondaire boo xam ne du laajati kenn di dem ba Sindia pour toppatoo ay këyit. Da ngay jom dem Teen Tubaab si këyit yi nga soxla yëpp foofu ci Teen Tubaab ñu jox la ko, nga jë wàññi ko dem jàppal sa liggéey. Loolu daal moo la woon programme yi leen indil. Di leen wax ne li ñu leen waxoon ba ñu jëkkee ñëw moom la ñu feddaliwaat ak taxawaay bi yëpp, dara changé wu ci. Wasalaam.